Jërëjëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, tey di samedi 26 ci weeru octobre ci atum 2024, ñu ñëw yaatal xibaaru timis yi. Li ci gën a fës ci jafe-jafe yi nga xamante ni ndox mi indi na ko fële ca boori Matam ak Bakel, ci ñi farek dëkk bi di Mballo, ñoom nag ci ay jafe-jafe la ñu nekk boobaak léegi, rawatina léegi li nga xamante ni ñëw dolleeku ci mbirum ammoniac bi nga xamante ni dafa jaxasoog ndox mi. Ña fa yor mbirum wérgu yaram ñi ngi woote ndimbal, waaye tamit di gën a ñaax askan wi ci ay feebar yoo xamante ni mbirum ammoniac boobu mën na ko fa indi. Foofu la ñuy desandi ci mbirum Matam ak ndox ma nga xamante ni li ko waral mooy lii di dex ba yéeg ci jamono ji, mu jël ndox kër yu bari, rawatina yoon yu bari mu yàqu ko. Ña farek dëkk bi di Boli Diallo, ñoom nag lu tolloog 9 fan a ngi nii ci biti la ñuy fanaan, ñu ëpp la fa soxee ci gox boobu ndax jafe-jafe yi nga xamante ne ndox mi indi na ko ci boor boobu. Ñoom nag ñu ngi woote ndimbal, rawatina nguur gi, ngir ñu indi leen ak njàppandal. Ñu daal di jeexaleek mbirum tàggat yaram ak xibaar bi nga xamante ni tey jii ci bés bi la, mbirum beach soccer, mooy footballu plage yi nga xamante ni équipe nationale bu Sénégal ma nga woon ca joyante ba ci mbirum Coupe d'Afrique bi, jëlaat na ko. Bi mooy nekk juróom-ñetti yoon mu équipe nationale bu Sénégal jël ko, rawatina juróomi yoon a ngi nii mu daal di koy tegle. Ki nga xamante ni mooy ndaw Ngalla Sylla yi daal di daan ñii di waa Mauritanie 6 bal ci 1. Mu nekk nag match bu nga xamante ni am na fële ca Égypte lañ doon amalee Coupe d'Afrique boobu. Sénégal nag di wéy di desandi ci boppu Afrique. Mbokk yi, lii moo gën a ñi fës ci bopp jotaayu xibaar yi. Buñ ci tegee yeneen i xibaar, mu nar a nekk xibaaru mbarax yi, nes tuuti ñëw yaatal ko. Ni ma leen ko doon waxee ci bopp jotaayu xibaar yi, mbokk yi, gannaaw ba ñu leen nuyoo ci mbirum ammoniac bi nga xamante ni moo sonal boor yi ña fare fële ca Mballo, nga xam ci jamono ji mbirum dex bi, ndox meek yéegaay beek jafe-jafe yi nga xam ne indi na leen ko. Lii nag ñëw dolleeku ci ñi fa yor wàllum wér-gu-yaram di ñaax askan wi ci ammoniac boobu jaxasoog ndox mi, lan la leen mën a jural ci wàllum wér-gu-yaram. Ñu teewlu ci leeral geek kii di Ibrahima Kamara.
Dëkk bi di Baalu di dund ak xeetu ammoniac bu bàyyi ko ci magasin de stockage yi defoon na engrais, ba tax na ay jàngoro tàmbale see feeñ, askan wi tiit lool itam.
Urée bi moo jaxasoo ak li nga xam ne mooy ndox mi ak ammoniac bi ak engrais bi, ndaxte ñoom ñoo ànd, muy ay xeetu poson yoo bon yoo xam ni mën naa andi ay feebar yu métte métti, te tàmbale nañ ko gis ci askan wi, ndaxte ñu ngi ñëw di sëqat, di am ay jafe-jafe ngir noyyi, te loolu dara warul ko lu engrais boobu nga xam ne ndox mi da ko yóbbaale, wasaare ko ci biir dëkk bi.
L'urée s'est dissous dans l'eau. Et les gens sont en train d'utiliser l'eau là. Donc ça peut amener des gastro-entérites, c'est-à-dire des maladies au niveau de l'abdomen.
Ndoxu teen yi ak forage yi itam, infirmier chef de poste bu Baalu bi di Samba Sall di woo askan wi ñu bañ ko jëfandikoo gumma, ndax mënees naa andi ay loraange.
La nappe est maintenant haute parce qu'il y a l'eau qui était là avec l'inondation.
Fi mu toll ni nappe bi dafa yéeg bu baax a baax, kawe na lool ndax waame bi, loolu moo ko waral. Ba tax na may sàkku ci askan wi ngir ñu bañ a jëfandikoo ndoxu forage yi ak ndoxu teen yi, ndax loolu mënees naa andi ay feebar yu doy waar.
À défaut de ne pas l'utiliser, on les conseille d'utiliser les.
Askan wi yeewoo fii si Baalu di sàkku nguur gi ñu wallu leen.
Ni ngeen ko gisee nii, produit chimique bi bàyyiwul sax gàncax gi, ndax garab gi ngeen gis ni muy ruusee nii, produit chimique bi moo ko waral, ndaxte dafa tuuru ci garab bi ak yeneen garab yu bare bare ci dëkk bi yi ni mel la. Bàyyiwul gàncax gi, sàkkantuma laa nit ñi.
Waame bi jàll ba noppi naam, bàyyi ci ginnaawam itam ay loraange yu tax askan bi yeewoo ci dëkk bi di Baalu ne ci tiitaange.
Jërëjëf Ibrahima Kamara. Ci waame boobu ci la ñuy desandi boori Matam, ñi fare ci dëkk bi di Beli Diallo, ñoom nag 9 fan a ngi nii yoo xamante ni ñi ngi dund ay jafe-jafe, daanaka ci biti la ñuy fanaan ndax lan? Ndox mi nga xamante ni moo leen sonal, waaye yoon yu bari dagg na ci jamono ji, ak it tamit ci yeneen ci ay jafe-jafe ci wàllum dund ñu ngi koy dund ci jamono ji. Ñuy woote ndimbal nguur gi, waaye tamit woo ñeneen ñi nga xam ne mën nañ ci jàpp ba ñu saafara seen jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund ci jamono ji. Ñu teewlu ci leeral geek Ali Bandel Niang.
Ak 8 mètre yu tombal 71, tendance bi wàcc ci dexub Sénégal gi mu ngay wëy di gën a accentuer. Li mu jur nag ci wàllum ngëneel moo di 3 fan a ngi nii ndoxu mbënd bi doon daw wutali dëkkuwaay yi taxaw na ci ay bërëb yu bare. Waaye nag askan wi nga xam ni ñoo loru ci mbënd mi le ñoo ngi dund waxtu yi jamono yu métte métti ci seen taarix. La koy firndeel tukki bi ñu amaloon ca Beeli Diallo, nga xam ni njabootu dëkk bi yépp ndox dàqee seen kër ba ñu daal di mujjee ci àll bi. Ci ay conditions yu extraordinaire lañ leen fekkee. Lu dul yenn bay defal yàlla yi nga xam ne jàppale nañ leen ci wàllum ceeb ak diwlin. Waa Beeli Diallo tey lu ñuy dund du lenn lu dul ab catastrophe.
Jeunesse maɓɓe mi annda kamɓe luɓi min, Garnaɓe tan luɓi min. Base o nani kamɓe luɓi min ɓe hen min goni ayi ɗum ɗo.
Daanaka ëpp na léegi benn semaine ak lu teg ñoo ngi fii. Mbaar bi ma def nii, bâche bi, waa dëkk Garli ñoom ñoo ñu ko abal. Seen bâche jeunesse dëkk la pour ay ngénte, moom lañ ñu abal ñu dëkk si.
So wona ɓe tusini ɗen e maaro de seeɗa, nebam seeɗa, ɗum ɓe gaddi ɗo, kono banggue famille.
Ndimbalu nguur kay ñun xamuñu ko, ndax biñ nekkee fii ba léegi gisuñu leen. Lu dul yenn bàyyi defal yàlla yi wala sunu maire yi de ñoo ñu may ñu tuuti ceeb ak tuuti diwlin.
Wawa wonde hay tanta goto manam didorno comme neɗɗo e joom suudu mum dal pour mbawa hen sa cukalel mum. Si mbiɗa jogui hen mettere ha heewi par ce que ɗum ɗo.
Lii moom métti na lool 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 lool. Boo xoolee sedd bi tàmbali na, yooyu bëri na, njaboot ju sew la ñu yor, yaa ko gisal sa bopp. Lii daal lañ fiy dund. Wax dëgg yàlla ndimbal moom, wax dëgg yàlla ñun moom nguur gi lii moom doy na waar daal.
Est-ce que oɗon nganndi holɗo pototon ummaade ɗo?
Ummaade ɗo so min gummi ala to min payi.
Kono kam banggue gouvernement o kam hay ndiga min jiyani mo.
Mu ne kenn wératul, du ñun góor ñi, du sunu ay jabar, du sunu ay doom. Bi ñu ñëwee fekk léegi ñetti jigéen motu nañ fi. Ci ay saret lañ jël xuus si ndox mi, teg leen ci rawale leen, yóbbu leen Matam. Ngeen teg ne li yoon la ñu am jéye bu toll nii.
Parce que kaali de 8 milliards, 8 milliards, est ce que gonɗo e camp grave ni, est ce que ene wawi fadde de 8 milliards? Quand gouvernement Ousmane Sonko, rien min jiyani taw, rien min jiyani.
Fii mu ne lu dul benn camion citerne bi nga xam ni bés bu yàlla sàq dina indi ndox bu sell ngir nandal sinistré yi. Waa Beeli Diallo ba léegi amaguñu ndimbal bu war a tukkee ci nguur gi. 9 fan yi nga xamante ni du lal, du matelas, du moustiquaire, waaye itam ba tànt yi nguur gi digge woon ba léegi yeggagul ca Beeli Diallo.
Jërëjëf Ali Bandel ñaan di xalaat suñu naataango yooyu nekk foofu ca boori Deli Diallo ci jamono ji nga xamante ni mbënd meeg waame gi moo leen sonal. Ci la ñuy desandi ci waame googu, waaye rawatina ci dex gi nga xamante ni la ñu duppee fleuve Gambie. Ñoom it bari na ci ay jéye yu mu def ci jamono ji ña fare ca boori Sall. Foofu nag nga xamante ni daanaka ci jamono ji nga xamante ni l'école yu bari ndox mi nangu na leen, rawatina ci bi ñu tàmbaleeg ubbiteeg l'école geeg jàng mi yàggul dara ci weer wii la. Ñoom ci seen bopp ñi ngi woote ndimbal, ndax bu ñu moywul année bi dina nekk at mu jafe ci mbirum njàng meeg njàngale mi. Ñu teelu ci kii di Barthélemy Dieye mi yor seen kaddu, nekk jàngalekat, ci micro Mamadou Diouf.
Ba école ubbee ba tey daanaka njàng amul fii ci école bu Sall. Comme neen ko xamee, ndoxu dex bi moo ñëw nangu école bi, nanguwaale ay kër. Mu doon situation bu jur ay jafe-jafe lool ci njàng bi, ndax suñu école bi tey benn classe rek daanaka moo nekk di jàng, mooy classe CM2 bi, te ñoom sax waa maternelle ñoo ñu al benn salle ñu nekk fa. Donc li des ci école bi yëpp mënuñu amal ci ay cours, te xam ngeen ne ba école tijjee yàgg na. Donc élèves yi tey mën naa ne tey seen morom yi ñu ngi leen di raw. Ba tax nag ñu ngi sàkku ci njiit yi nga xamante ne ñoo yor nguur gi ak ñi nga xamante ni ñoo yor wàllu njàng bi, ñu gaaw vraiment jël ci ay solution pour mën a jàppale xale yi ñu mën a amal seen cours. Naam sax amoon nañ solution, ndax école bi fi mu nekk comme xëy na yoonu ndox la, bu ñu jàppale aussi tabaxal ñu beneen école ci biir dëkk bi, xëy na dina mën a tane. Loolu daal la ñuy sàkku ci nguur gi.
Jërëjëf. Ñu wax ci leneen lii di kuréel gi nga xamante ni ñooy fédération bi ëmb ci ñi yëngatu ci wàllum ferrailleur fii ci réew mi. Ñoom nag ñi ngi ñaawlu dakkal gi nga xamante ni nguur gi dakkal na ko ci mbirum indi fi li ñu duppee aluminium. Ñoom nee na loolu dañuy sooxee seen liggéey. Ki def ki jëloon ndogal gi nu mel di jëwriñ gi nga xamante ni moo yor wàllu njënd meeg njaay mi di Serigne Gueye Diop. Ñoom nag daanaka ànduñu ci, te itam ñi ngi woo ndimbal nguur gi ngir ñu yëkkati lu ni mel, ndaxte seen secteur boobu ci koppar yu bari lu toll ak suñu 200 millions ngi koppar yoo xamante dañ ko ci indi ci mbirum gën a ñongal seen liggéey. Ñu teelu ci leeral geeg Aminata Ba ak Ousmane Balde.
Bile dogal ay gàllankoor dong la leen daal di jural bu ñu sukkandiku ci Fédération nationale bi ëmb ferrailleur yu Sénégal. Ñoom nag nii lañ wane seen ñàkk ànd ak dogal bi nga xamante ni joriñ bi yor wàllub industrie ak commerce di Serigne Gueye Diop jël na ko jëm ci daal di tere exportation lii di aluminium.
Xëy rek jël ci suñu ferraille bi ndogal te duñu tàggu. Bu yàggu rek bi mu ñu mujj a defaat suñu armignon bi mu tëj, jëlal suñu canette yi mu tëj ko, jox ko koo xam ne nii da koy génne réew mi comme ñun mooy muy Garabita. Lu mu koy def mooy da koy def nee na ay lingots. Moom nangul na ko boppam sax, te moom ci boppam nee na li tax mu tëj armignon bi am loolu moo gën a garaawati. Employé yi liggéeyee Garabita ñoo ñëw ba këram ni ko doon ñoo bëgg ñu tëjal ñu armignon bi ndax ñun liggéeyatuñu. Loolu war na cee baase rek tax mu tëj ay canette. Ñaata nit, ñaata junniy nit ñooy employé di dund ci ginnaaw canette bi, di dund ci armignon bi.
Lu tollook 2 at yi les ferrailleurs ba fii jotuñu seen fonds d'appui. Ñu bëgg nag nguur gi daal leen di jox yi les koppar yi nga xamante ne buñ ko xayma mu ngi toll ci 200 millions.
Lii nga jël muy tëj armignon bi ak canette bi, dañoo bëgg nga dellu ci ginnaaw. Ferrailleurs yi sonn nañu. Kii bi ñu waxoon nga génnee ko muy fii Fabrique Métal, seen kii bi, seen caméra bi nga xam ne mooy peesati, waxoon nañ la ko. Yooyu yëpp bëgg nañ nga taxawal ñu ci ndax ferrailleurs yi dañoo sonn. Ñun am nañu 200 millions, moom nee na woon dina ci teg 200 millions, moom Serigne Gueye Diop, yóbbu ko ci banque yi, mën a nekk ay milliards, mun ñoo mën a benn site boo xam ne ferraille liggéey loolu na ko jëfee.
Fédération nationale bi ëmb ferrailleur yu Sénégal di sàkku nag autorité yore nguur gi daal leen di jàppale, doore ko nag ci jox gëdd li nga xamante ni moom la ñuy defaree fii ci biir réew mi, bu ko defee seen secteur bi mën a sukkaliku.
Aminata Ba, jërëjëf. Ñu ñëw wax ci wàllum politique. Jigéen ñi nga xamante ni ñoo bokk ci coalition Jàmm ak Naataange, ñoom nag ki ko jiite di Amadou Ba, ñoom ñi ngi feddali seen jàppalal ci njiital Gëm Sa Bopp di Bougane Gueye Dany mi nga xam ci jamono ji mi ngi ci loxoy yoon nekk fële ca Tambacounda. Ñoom gannaaw ab assemblée générale boo xam ne amal nañ ko, wane nañ seen jàppale, waaye tamit daal di gën a ñaaxit nguur gi ngir ñu mën a bàyyi ñii di opposition yi, rawatina ñu wéyal seen programme. Ñu teewlu ci kenn ci ñoom kiy jël ay taataan ay kàddoom di Habib Faye.
Dinañ jàppale Bougane te dinañ jàppale képp koo xam ne politique nga ñu tëj la ci kaso bi. Gis nga, nit buy wax lam doon wax démb da ko war a jëfe tey. Ñoom ñoo doon wax ne ñii li ñuy def waruñu ko def. Bien vrai que ña ko doon def dañ ko teg ci yoon, waaye ñoom ñu ngi ci tànk yi wala ñu nekk ci lu raw ñooñu li ñu nekkoon. Parce que nag liberté dafa am. Sénégal pays démocratie la. Kenn ku ci nekk am na li nga war a wax, kenn ku ci nekk am nga say position. Kon nag defe naa ne fii ñu nekk nii di tëj nit ñi, xaaruñu leen fa. Liñ leen xaaree mooy ñu wàññi dund bi, dafa metti, location yi cher na, courant bi cher na, dund bi metti na. Yaakaar naa ne loolu moo ëpp solo ñu topp di tëj ñi nga xam ne tey ay candidat lañu, ñu war a dem dagaani baatu askan bi pour ñëw représenter seen askan ci Assemblée nationale, ñu leen di tëj. Loolu ñun jigéenu Pikine dañ koy ñaawlu, parce que loolu kenn waru ko def à l'approche des élections. Nañu ibbi Bougane, nañu ibbi képp koo xam ne détenu politique la, ñu bàyyi leen ñu libre.
Ci la ñuy desene ci wàccaayu élection législative yooyu nga xamante ni ñi ngi ko jàpp 17 fan ci weeru novembre ci atum 2024. Kii di professeur Daouda Ndiaye moom mi ngi woote ak dal, waaye tamit ñu mën a amal élection ci jàmm, waaye mi ngi xalaat it tamit ci ñi nga xamante ni ci jamono ji ñoo nekk ci jafe-jafe di boori Matam, waa Matam ak Bakel. Li ko waral mooy waame ga fa xew ci jamono ji. Moom nag professeur Daouda Ndiaye xam na ni tamit ci élection yi ñu jëm loolu war nañ ko mën a amal ci dal ak du am benn fitna. Ñu teewlu ci ay kàddoom, ki ko taataan di Pape Fara Ñing.
Moo tax may tàmbale ci loolu di wax ne ñëpp ñi nga xamee ne tey Yàlla def na nattu ci ñoom ba ñuy dund ak cancer, Yàlla na Yàlla saafara leen. Ci seen mois lañ nekk, Yàlla mi leen ko teg, Yàlla na ko Yàlla teggi. Amul dara lu tax ñoom ñu am ko te ñun amuñu ko. Yàlla la neex rek. Fii lu dal nit rek Yàlla la. Tax ma ne ñi li dal waa Bakel, waa Matam, waa Podor, ñu war leen a massawu, ndax Yàlla rek la neex. Metti na li ñuy dund. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla oyofal leen ko ba ñu delloo seen kër. Di wax ne Sénégal dëkku jàmm rek la war a nekk. May ñaan élection yi ñu jëm mu nekk élection jàmm. Moo tax aussi boobu ba léegi kenn dégguma ma wax bi ma jógee élection ba tey. Ñu bëri nee nañ professeur lu tax muy wax waxul et cetera, yu beaucoup wax nañ ko. Lu bëree ko waral. Bi ma bëggee nekk candidat, def naa li ma def lépp pour nekk candidat. Lépp lu ma élection yi waroon def naa ko pour nekk président. Yàlla nanguwul.
Ñu wax ci leneen après amale ab xibaar bi nga xamante ni léegi lañ ko taataan. Njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, war a amal ab tukkib nemmeeku boo xamante ni da koy jëmale fële ca Arabie Saoudite ak Turquie, gannaaw ab invitation boo xamante ni kii di prince héritier Mohammed Ben Salman Al Saoud, mu nga xamante ni mooy bu Arabie Saoudite, moo ko amal ngir mu fas yéene fa teewee ëllëg 27 fan jàpp 31 fan ci weeru octobre. Mu fas yéene ko amal foofu ca Arabie Saoudite ngir rek gën a mën a rataxal diggante ñaari réew yi, waaye tamit xoolit ay investissement ak yenn ci projet yoo xamante ni dina soxal ñaari réew mi di Sénégal ak Arabie Saoudite. Chef de l'État bi nag di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu fa jógee dina wutali fële ca Turquie, gannaaw ci ab beneen tukkib nemmeeku boo xamante ni mi ngi ko fas yéene am 31 fan ci weeru octobre jaar jàpp 2 fan ci weeru novembre ci atum 2024 bi. Mu fas yéene wutali fële ca Turquie, fekki ji naataangoom di Recep Tayyip Erdogan, di njiitu réew bu Turquie. Ñu wax ci leneen, jàll ba Ziguinchor, ci programme bi nga xamante ni daanaka mooy ñetteeli phase bi ñu jagleel mbirum lamp yi nga xam dañ ko fas yéene gën a ñongal ca foofu ca Ziguinchor, rawatina ci quartier yi nga xam ne mu nga duppee li Butut ak Ñagis. Kii di jëwriñ ji nga xamante ni moo yor wàllum énergie di Birame Souleye yëkkati fa ay kaddu, wax it tamit solos jamono ji programme nguur gi ak it tamit ci mbirum nga xamante ni ci lay yëngatu. Yëkkati na ci ay kaddu, ki ko taataan di Boubacar Diassé ak Lamine Mandia.
Sunu teewaay fii, li ko waral du lenn, mooy dox cantaane bu jógee ci monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre pour wax ñu ne Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Wërsëg yi nga xam ni mooy meññe ci état dafa war a baawaan saawaan yegg ci bépp sénégalais ak fu mu mënti dëkk. Lii mooy mébétu président de la République, mu sant ñu ko ci lii ñu indi, muy le programme référentiel bi ñu indi, muy Vision Sénégal 2050. Te liñ ci wax weesuwul ne bu lii lépp dajee, li muy jur mooy Sénégal bu moom boppam, bu yemale ay doomam, mais buy jur naataange, parce que li ñu wax ne bu jotee sénégalais bu nekk jot ci wërsëg yi état bi joxe, lañ fay yóbbu mooy sénégalais bu nekk dindi loxoom dugal ko ci liggéey bi tax ñu mën a yegg foofu. Un Sénégal souverain, juste et prospère.
Jërëjëf, ñu jàll ci fële ca Thiès, fi nga xamante ni ci jamono ji nag mbirum insécurité ak agression yi dafay gën di yokk, rawatina tamit teg ci lii ñu duppee accident ci wàllu yoon yi. Loolu te waral ab programme bu am solo ci mbirum leeral mbirum lamp yi foofu ca gox ba, di ko waral di njiitu maire yi foofu nga xamante ni mooy maire bu Thiès, ngir rek gën a mën a ñoŋal mbirum sécurité bi, waaye xeexit ñii di duppee accident yi foofu. Ñu teelu ci leeral geeg Cheikh Anta Diop.
Docteur Babacar Diop bëgg nag fexe ba Thiès nekk ville lumière, foo romb ci dëkk bi leer nañ. Loolee tax mu fësal ñetteelu phase éclairage public.
Tey ñu jublu ci phase 3 éclairage public. Ñu war a moderniser la ville de Thiès, les avenues de Thiès. Li nga xam ni mooy xar kanamu Thiès, benn mooy avenue Camp bi, mais avenue Camp bi, c'est le visage de Thiès. Ku dëkk dugg Thiès, ton premier contact avec la ville mooy c'est l'avenue Camp. Ñun mooy suñu Champs-Élysées. Réseau 44 44 boobu sodium la. Sodium mooy lampe yi nga xamante ni su ngoonee day tàkk, mais day nuru sondeel, dafay jaune, dafay rouge, du leer. Réseau boobu nag laa bëgg a moderniser, ma indi réseau bu gën a moderne, méngoo ak jamono, méngoo ak dayo Thiès, réseau boo xamante ni day basculer vers LED, lampadaire LED. Éclairage dafay indi sécurité. Jigéen ñi xam na lan mooy sécurité guddi. Bari na ay agression, bari na ay viol yoo xamante ni su éclairage amoon loolu du am.
Ñu gis ne fii ci diwaanu Thiès bari nay embouteillage, bari nay accident, moo am plan de circulation bu ñu indi ngir defar ay feu rouge ci mbedd Thiès yi.
Bi feu rouge di doog a ñëw Sénégal, Thiès lañ ko jëkk a expérimenté, mais fi mu toll nii Thiès amatul feu rouge. Xale yi buñ gisul feu rouge ci film bu ñuy seetaan wala ñu dem Dakar buñ ko gis. J'ai engagé 200 millions pour ñuy def les travaux.
Maire bu Thiès jum ne na am na yeneen programme yu mu nal tey, dina ci ànd ak dëkk Sébastopol bi nekk ci Russie.
Bu ñu jógee Thiès, ñu jàll ba Ndar. Foofu nag, ngir gën a mën a ñoŋal ci ñi nga xamante ni ñooy baykat yeeg sàmmkat yi, rawatina ci wàllum suuf, lu yemook 250 hectare ci yoo xamante ne dañ leen ko daal di jagleer ca boori Dagana. Dañ ko amal ni ñu mel di waa Centre international bu recherche agronomie ñoo def lu ni mel ngir rek gën a mën a rataxal ci diggante yi, rawatina ci mbirum mbay mi gën a mën a ñoŋ, ak i tamit ci mbirum nawet bi nga xamante ni seet nañ ni wala jàpp nañ ni dina gën a mën a soqali ci seen mbirum dund, rawatina ci wàllum mbay mi. Ñu teewlu ci leeral geek Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Ren jile ak taw bi nu mu manqué ci yenn ci gox yi nekk ci région bu Saint-Louis, tax na nag waa Compagnie sucrière sénégalaise daan nañu taxawu ñi di sàmmkat yi ngir nag jafe-jafe bañ am seen diggante ak baykat yi. 250 ci ay hectares la ñu daal di bàyyi lii di ñebbe ngir nag ñi nga xamante ni ñooy éleveurs yi mën ko jëfandikoo.
Tamit gën a rattaxal diggante élevage ak agriculture, ni ngeen ko waxee ci biir, maanaam bu nekk lan la mun a jëriñ keneen ki. Wax nañ ko fi sànq ne day dundalaat suuf si.
Su fekkee def nañu loolu bañ jóge fi, amul histoire, amul dara, amul dara communication bu dem ci entre éleveurs yi ak CS.
Liggéey bu nu mel ñu amal ko ànd ci ak waa CERAD, ñu gis ni dina gën a tax diggante bi gën a ratax ci ñi nga xamante ni ñooy baykat yi ak sàmmkat yi. Lii partenariat la, partenariat bu dëgër sax boo xamante ni dox na suñu diggante ak waa Compagnie sucrière sénégalaise. Waaye nag leneen loo xamante ni mën nañ ci yokk mooy ni li nga xamante ni tey bay nañ ko dina gën a jàppale ñi di éleveurs yi, rawatina ñi nekk ci département bu Dagana. Ren jile taw bi daal di manqué, waa Compagnie sucrière sénégalaise gis sax ni lu jëm ci wàllu liggéey bu ni mel dañu yokk seen i loxo ngir jàppale ñii di éleveurs yi.
Bu jur gi donc bay bi ngeen gis fii, ñu ngi koy testé depuis daaw ci 2 hectares, ren ñu def ci 250 hectares, jéego bu mat. Mais bay bi amul engrais, amul chimique, amul sax irrigation. Bon, yaakaar nañ ni dinañ ci jëlee li ñu mën a jox jur gi. Bu ñu ko mënoon denc tuuti ba fii ak jëmi jamono nga xam ni dina manqué dëgg ci li ëppee njariñ.
Ak culture fourragère bi nga xamante nag tàmbali nañ ko ci diwaanu ko Dagana, dina may ñi nga xamante ni ñooy baykat yi ak sàmmkat yi léegi ñu mën a nekk ci jàmm, ndax seen jur yi dootu mën a dem ci li nga xamante ni mooy tool yi.
Jërëjëf Ousseynou Diop. Ñu jóge ci réew mi jàll ba Italie. Tey jii ab dajaloo moo doon am, wane seen ñaxtu ci faat gi nga xamante ne faat nañ ko doomu Mali bi di Moussa Diarra ci ndorteelu semaine gi. Moom amoon 26 at. Ma nga amee dajaloo ba nag ma nga amee woon ca gare bu Verona Porto Nuovo. Foofu nag ñii di africains yi dajale woon nañ fa ak kaw ñoo xamante ni ànd ñàkk nañu, wane nañu seen ñàkk ànd ak ci faat gi nga xamante dañ ko faat doomu ku Mali bi nga xamante ab ndaw la. Ki kiy def la lu ni mel, di ñu sëkkandikoo ci xibaar yi, ab policier la. Ñu ne foofu la ñeneen ci ñi nga xamante ni tamit àndandoo tey jii dajaloo geek association sénégalaise yi nga xam ne ñu ngi foofu ca Italie defoon nañu tey ji ab rassemblement bu am solo di ngir mën a xeex lu ni mel ngir mu bañ fa xewati, rawatina foofu ca boori Verona, ca Porta Nuovo. Foofu nag soriwul dara lii di Brescia ak Vicenza foofu ca Italie. Ñu ñëw ci wax ci wàllu tàggat yaram, ci wàllum beach soccer bi nga xamante ni Sénégal jël na juróom ñetteelu trophée continental am. Tey jii ci suba lañ doon jàkkaarloog ñii di waa Mauritanie, muy final Coupe d'Afrique bi nga xam ne ñi ngi ko doon footballé fële ca Égypte. Ndawal Ngala Sylla yi daal di daan ñii di waa Mauritanie 6 bal ci 1. Sénégal nag bi mooy juróomi titre am yoo xamante ni daal dina koy tegale, mu nekk nag fi mu ne nii toog ci boppu Afrique ci wàllum football bi di beach soccer, di footballu plage yi. Tey jii nag kii di njiitu réew mi def na ab tweet daal di félicité gaynde yu sénégalais ci jaloore bi nga xamante ni def nañ ko foofu ca Égypte. Ñu wax ci leneen desandi ci wàllum tàggat yaram. Ñii ñu yëngatu ci wàllu course hippique la, ci wàllum fas. Ñoom nag ñi ngi woo di ñaan jógeek ñi nga ki nga xamante ni moo fay mooy jiite mbirum course hippique, di président bi comité national bi nga xamante ni mooy gestion wu discipline bi di course hippique. Ñoom nag daanaka ci jafe-jafe la ñu nekk. Bu ñu sukkandikoo ci seen ay kaddu, ñoom it tamit ñi ngi naan ngir joyanti mbirum course hippique bi, il faut ñu teggi ki nga xamante ni moo fa nekk njiit gi ci jamono ji. Ñu teewlu ci leeral geek Cheikh Sadibou Diarra ak Amadou Ba.
Xaajaloo mu ngi bëgg a am ci course hippique bu Sénégal. Association bi dippee boppam Jub Jubal Jubbanti taxaw na di xaxaar comité national de gestion bi.
Ci décembre wala un mois et demi à deux, course dina ubbi, te ba tey xamaguñu bilan bi fan la toll. Ñëw ci li nga xamante si nii moom moo di les entraîneurs, comme ni mu ko waxee, ak les jockeys, amuñu benn couverture sociale boo xamante si ni tey mën nañ ci basé wu.
Parce que tey jockey bu fi waroon ci course wala entraîneur bu dem OPA, fas bi bàyyi ko ci àll bi mu am gaañu gaañu, su fekkoon ne amul lenn lu mu denc pour mën a defar boppam, boo moytuwul carrière am mën na faa jaaree yàqu. Licence yi, da ngay gis ne entraîneurs yi, saison bi passé am na ci ay entraîneurs yoo xamante si ni dañuy ñëw ba ci bunt bi, même yenn propriétaires yi ba jotoon na ci am ñëw ba ci bunt bi déjà mu ngi noonu, comme si li mu wax, amuñu seen licence ba bu ñëwee ci porte bi dañuy am problème pour dugg.
Mbirum saytu dopage bi itam bëgg nañ ci ay coppite.
Dañ koo mënul wala dañ koo buggul, te man li ma jàpp mooy dalee na neex, parce que li ñuy expliquer chaque année, ay deret yu réer, ay yii dafa nëb, ay dañoo fàtte yii, ay dañoo fàtte taf lii, pour des gens assermentés yor ko, loolu mënuñu koo gëm ñun. Comme ñoom chaque fois ñu am ay problème pour def ko ni ñu ko bëggee, mais on a qu'à les changer.
Ginnaaw dugg ci CNG bi, association bi mu ngi laaj ñu jëlee fi président bi fi nekk.
Ki nga xamante si ni tey moom la ñu fal teg ko ci bopp CNG bi, donte def nañ ko fa, mais li nga xamante ni moom moo di fas du métier am, xamu ko, ndax ci ay xar la ko nit ñi gën a xame. Ñu bëggoon aussi loolu mu indil ñu ci solution boo xamante si ni tey dañuy woote appel à la candidature comme ni mu defal waa làmb, ñu xool kan mooy suñu candidat, kan la ñu tànn, ñu proposé ko, bu ñu d'accordé ñu mën a ànd ak kooku liggéey, mu am transparence ba nga xamante si ni tey les acteurs dinañ ci gis seen bopp. Parce que arrêté boo xam ne amul représentant des jockeys, amul représentant des amateurs, amul représentant des entraîneurs, ba bu entraîneur amee problème wala propre jockey tey amuñu kan moo leen mën a xeexal.
Niki waa làmb ji taxaw jamono ji, course hippique bi soo moywul dina ko def ak doléance yu bëri yi jëm ci CNG bi.
Jërëjëf, ñu desandi ba tey ci wàllu tàggat yaram, joxe xibaaru Ligue 1 bi nga xamante ni ñi ngi ci ñaareelu bëccëg bi, joué nañ ko ci week-end bi. Tey jii ci samedi ji ñii de amal nañu ñetti match. Ñii di waa US Gorée ak US Ouakam dañu témboo, ku ci nekk am ñaari bal. Ñi beneen match nul am na boo xamante ni moo doon dox ci diggante Oslo FA contre Walidane bu ñoom dañoo def match nul. Jamono bu Fatick ak AJEL bu Rufisque ñoom tamit dañu def match nul, ku ci ne amul benn but. Ñaareelu bëccëg bi nag dina wéyandi ëllëg ci dimanche bi, juróomi match yoo xamante ni ci nañ ko jàppandi ci programme bi. Ñu seetlu ci match bi nga xamante ne mooy dox ci diggante Sacré-Cœur ak Jaraaf. Génération Foot fas yéene jàkkaarloog ñii di waa Teungueth FC. Mbokk yi, nii moo gënoon fës ci xibaaru timis. Ines tuut kii di Sara Cissé dina fi teew gën a faram-fàccee xibaar yi ci kàllaamay nasaraan. Wéy leen di desandeeg programme yu Télévision Futurs Médias, ñu fanaan jàmm.